Macha Allah, Samba Dang, Samba Dang, macha Allah, honorable député Samba Dang, borom Mbirkilaan, macha Allah. Démb lekk rek, lekk lekk kese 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 la deful waa Télé Dof yi. Lekk kese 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 nga leen defut, waaye def nga leen lépp ba mu des maase leen. Def nga leen lépp ba mu des maase leen, parce que danoo yaakaaroon ne koor gi mën na noo nekk ci plateau yi di salteel salteel. Bu ngeen fa def, bu kalaasu Samba Dang gi ñëwee, danañ ko dindi ba mu set wicc. Ndax boo déggee turu Samba Dang, ku sant Dang, kooku leeral tontu yi dana dang yu danga dang, parce que lekk la leen defut. Te plateau yi yéen Samba dañ leen ciy soxla. Keroog ba nga demee ca plateau TFM ba Badara Gadiaga bëgg faa nekk di manipuler, ba nga ko tontoo daa mel ne ndox da nga koo sotti ndox mu sedd, mu ne degg toog di la déglu nga koy waxal xam-xam. Parce que li ñuy wax xam-xam du pexe, xam-xam du pexe. Parce que gars yi dañoo dajale gars yi ci plateau yi rek, jox leen ay éléments de langage, ñuy wax di tal dal ci gouvernement bi, di dal ci kaw Sonko. Loolu képp leen fa teg. Moo tax kalaasu Samba Dang gii bu nu fa demee, maanaam pour ñu wàccee plateau ba day yomb, parce que dañ fay fekk ay naxa-naxa, fekk fa ñoo xamante si nii waxewun xam-xam, fekk fa ñoo xam ne waxewun dara lu dul en ak ay digal leen ay éléments de langage yoo xam ne dañ leen koo jox pour ñu koy waxee. Kon kalaasu Samba Dang gi, plateau yi mënoo leen cee ñàkk. Faw ngeen fay dem, faw ngeen fay dem di faj dof yi, faw ngeen fay dem di faj dof yi, di dajji kàcc yi, di sànni ca àll ba, di dindi manipulation yi, di buux muy dem. Moo tax démb émission bi nga def, émission bu ama am solo la, parce que kat télé def yooyu noonu toog fa am fa conscience tranquille, wax ak ñoom ba faj leen ba ñoom ñëpp ñu ne tekk ci plateau bi di déglu. Loolu yombut, ña ko fa mën a def bëriwut. Koo gis ñu koy déglu rek, koo gis ñoom ñu koy déglu, parce que ñoom nag benn mbir a ngi ci ñoom: suñ ñëwee dañ lay ruube. Buñ demee ba xam ne mu ñu la ruube, yaa ngi indi xam-xam, ñu ne tekk di la déglu, xam ne daanu nan. Démb noonu nga leen def massacré, massacré. Baatu massacré, Sonko, Macky Sall moo ko njëkk a génnee nan moom lay def, moom lay def, moom lay def. Sonko waxoon na ko ñu bokk Pastef ni leen seen waaju du bokk, dama koy massacré. Démb nag da ngaa massacré waa Télé Dof yi. Moo tax faaw ngeen di génn di am présence ci télé yi ak rajo yi. Bu ko defee ñun ñooy relais yi, ñoo koy relayer ci réseaux sociaux bi, parce que xeex bi foofu la nekk. Bu leen kenn bàyyee ak plateau yi ñuy manipuler ak a fen, loolu nag dafa war a dakk. Kon Samba Dang, émission démb bi ñu ngi la ci remercier, di la ci féliciter, di la wax nii la communication bi moom téyewaat ngeen ko nii, téyewaat ngeen communication bi nii. Demoon ngeen bay jéem a bàyyeeg di jéem a dund ay honorable ak ay monsieur le DC ak ay monsieur le ministre yooyu ngeen déema dindi mbubb yooyu, futtu leen ko sànni ca àll ba, ñëw défendre projet bi.